Rek ci wàllu woowu, xool lan moo fa am ci wàllu culture. Gis ngeen Omar Thiam ak li mu nu jàngal, le professeur Omar Thiam, li mu nu jàngal ci sabar, li mu nu jàngal ci suñu culture, li nu war a xam ci lu bëri. Tey jii Omar Thiam jàngal nañu ko, ñu koy féliciter, te yaakaar naa ne ku mel ni Omar Thiam war nañ ko gën a mën a utiliser pour la culture sénégalaise. Waaye dañuy génn Kaolack dem dugg biir Fatick, parce que ñoo ngi ci yoon wi ñëw, mais dañuy dugg Fatick. Bu ñu duggee Fatick, dañ fay fekk benn un jeune boo xamante ni Nicolas Sarr, ñu bëgg ñu tàcc ko bu baax. Nicolas, ñi yàgg di seetaan ngel wala ngay seetaan guddi séeréer, cosaan yu bëri ci pénc, xam nañu Nicolas. Tey jii moom la 2STV invité ngir moom it mu ñëw, ñu bëri xam kii li muy joué lan la. Gis naa fi ay xeetu instrument yoo xamante ni yaakaaroon naa ne amul, waaye ci kanam tuuti dinañ ci waxtaan ak Nicolas. Balaa ñoo wax dara, Nicolas, ñu bëgg premier morceau bi nga dem ci, dinañ dellusiwaat ci waxtaan bi, Nicolas.
Naka faga ndi xara nanda ndeysaan. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Mosiimo ga keke. Adna ka faga ndi xara nanda ndeysaan. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga keke. Mosiimo ga keke. Adna ka faga ndi xara nanda ndeysaan. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga keke. Mosiimo ga kene. Adna ka faga ndi xara nanda ndeysaan. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Mosiimo ga keke. Rew we njirwate, goor we ngumate pap ka. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga keke. Mosiimo ga keke. Wate goor we ngumate pap ka. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Mosiimo ga kene. Di xara nanda ndeysaan. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Mosiimo ga kene. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Ɗeetanam a paax ke na xewa saax la, mosiimo ga kene. Wanal waayam basil na borom ndey yu baax du gudeer.
Merci, merci, merci.
Jërëjëf.
Merci.
Nicolas, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Merci, maa lay fay ba.
Ñu lay nuyu di la demander troupe bi naka la tudd?
Troupe bi mu ngi tudd Étoile de Sine.
Étoile du Sine.
Waaw, bidéo Sine.
Ah.
Wala o xorole a Sinig en séeréer.
En séeréer Orele Asini mooy Étoile du Sine.
Waaw, mooy Étoile de Sine.
Mooy Étoile du Sine.
Waaw.
Depuis quand ngeen di ànd?
Depuis 91.
91.
Waaw, lañ ko sos.
Aha.
Waaw, di ci def tour de rôle ci biir suñu dëkk ñu dëkk.
Waay.
Su fekkee weer bi ñëw na, xam nga foofu amuñu courant.
Waaw.
Su fekkee weer bi ñëw na ba vraiment leer neex lool.
Clair de lune.
Voilà.
Bu amee.
Loolu la.
Waaw.
Ñu def kër gu nekk nag, waaw, ñii ñu invité, waaw, tey suñu kër la, feneen feneen ñu fii suñu kër la.
Waaw.
Vraiment weer bi jeex quoi, noonu lañ commencé.
Noonu ngeen koy defee.
Waaw.
Instrument bële. Waaw, boobu mooy ban instrument?
Ban?
Boobu bee léegi kees gële.
Ah, lii mooy bongo.
Mooy?
Bongo lañ ko wax, bongo.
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 Bongo moom bokkul ak bongo gi xale yi tëgg fii de.
Waaw. Bokkul ak bongo yi nga xam ne ñetti kii lay am.
Du benn. Waaw.
Mais lii aussi bongo la tudd.
Bii tam bongo la.
Waaw.
Bi yàgg na, instrument bi
yàgg na lool ci troupe yi.
Ci séeréer yàgg na de, yàgg Yàgg na ko.
Yàgg na de, wax dëgg neex Yàlla. Waaw.
Yàgg na utiliser waaye poy parce que xamuñu bii.
Bois kese la. Ah.
Xamuñu façon bi.
Laal ko, laal ko ñu dégg, laal ko.
Laalal ma xool moom rek.
Rek. Xam nga dafa am doole quoi, foo nekk dañ ko dégg.
Dëgg la, dëgg la. Bon, ah, ngel ngeen di def.
Ngel, waaw.
Est-ce que di ngay génn Fatick di dem ci yeneen i région?
Léeg-léeg ma ñëw fii Dakar.
Dakar.
Waaw, Dakar, surtout Grand Yoff.
Waaw.
Surtout Yaraax.
Aha.
Fépp fi nga xam ne séeréer yi Dina bari, waaw.
Fi séeréer yi nekk yëpp. Bëgg nañ ko daal.
Waaw, dañ fa ñëw.
Léegi nga ñëwal nu ci deuxième morceau bi. Pour li nga woy léegi lan la?
Li ma daan woy léegi.
Waaw.
Mosimo ga keeke ci séeréer mooy mosuma gis lii.
Waaw.
Maanaam day wax ci solin xale yu góor yi ak solin xale yu jigéen yi.
Waay.
Ah, ak li nga xam ne loolu la ñu dund ci seen diggante.
Waaw.
Loo xam ne ndax dafa xaw a yéeme.
Dëgg la.
Mooy mosimo ga keeke. Waaw, parce que xam naa suñu boo demee noonu, mais am na couple yi naan rewe ñiriwatee góor we ngumatee pap ke.
Dëgg la.
Maanaam jigéen ñi wëddatuñu ay ser.
Waaw.
Xale yu góor yi takkatuñu seen Waaw, dañ ko bàyyi mu ñëw fii.
Seen ceinture. Mu wàcc.
Waaw.
Ah, vestimentaire bi ngay critiquer.
Waaw.
Actuel bi quoi.
Morceau bi loolu lay critiquer.
Loolu lay critiquer.
Loolu lay
Ah, c'est bien ça. Léegi nga ñëwal nu ci deuxième morceau bi.
Waaw, deuxième morceau bi.
Muy ban?
Mooy ba bola naa ma loq ci séeréer mooy.
Waaw.
Bul ma utal yet yar ana am na ay góor yoo xam ne dañu faral di door seen jabar rek, di door rek.
Waaw.
Baaxul.
Ah, dóor yi ni dóor jigéen ñi.
Waaw.
Moom ngay woy.
Waaw, di leen.
Violence faite aux femmes, tàccu leen ko bu baax waay.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne loolu lu jar a wax la.
Waaw.
Yow moom war ngaa woy.
Booy mooy ba bola naa mo loq.
Waaw.
O bugangiraamo tew wasanaam ceres.
Dëgg la.
Mooy bul ma utal yar.
Dëgg la.
Su fekkee bëggoo ma jabar, bàyyil suma yaram.
Dëgg la, ayca.
Ayca.
Ñu ñëw ci deuxième morceau bi.
Merci. Bambola na moloke kayay safiya mo kelwar o bugangera mo tew wasanam cerese. Bambola na moloke kayay safiya mo kelwar o bugangera mo tew wasanam cerese. Molola na moloke kabab safiya mo Nambele an mar nga modam ngulo kongore bojan le nandam boda dambele da dambel waay da dambele an mar nga modam ngulo kongore bojan le nandam boda dambele da dambel waay da dambela an war nga modam ngulo kongore bojan le nanam boda dambe dala dambel waay dala dambele an war nga modam ngulo kongore bojan le nanam boda dambe. Waaw waaw.
Merci, jërë ngeen jëf.
Merci, merci.
Mbokk yi, tàccu leen bu baax, jërëjëf. Nicolas, ban message ngay jox Sénégal?
Noonu lay demee.
Message bi lan la?
Waaw, ñun moom vraiment ay artistes yu ndaw lañ.
Ah non, non, du ngeen ay artistes yu ndaw de, parce que vraiment li ngay woy dafa bokk ci li àdduna di jooy tey.
Waaw.
Mooy violence faite aux femmes. Loolu yaakaar naa ni àdduna bi yëpp ñu ngi koy jooy.
Waaw.
Te loolu dafa bokkul ci luy dundal sëy.
Waaw.
Ndaxte àdduna góor ak jigéen ñoo ko bokk.
Moo ko bokk.
Te vraiment boo ñëwee nga woy violence bi ñuy def ci jigéen ñi, góor gu ko dégg, sa yaram war naa daw ba nga changer comportement.
Kay. Waaw. Dëgg la Normalement.
Léegi ñu lay gërëm bu baax.
Merci.
Ñu bëgg ñu tàcc ko bu baax.
Waaw.
Léegi message bi lan la? Wala dafa am troisième morceau?
Am nañu troisième bi.
Troisième.
Waaw, troisième boobu.
Waaw.
Dafay wax ci suñu yaay yi rek.
Waaw.
En séeréer dafa ne xam dakk na tokal no mbaar.
Mooy maanaam?
Maanaam potu ndaal bi dinaa ko delloo ci mbaar mi, maanaam doo naan ba pare sànni ko.
Waaw waaw.
Xam nga yaay yi moom Yaay yi moom dañuy son lool ci ñun.
mooy teraanga. Waay.
Am na ñoo xam ne dañu naan ba pare sànni pot bi.
Sànni pot bi baadoo la.
Waaw, faletuñu seen yaay. Loolu la ñu woy nag, ñun nag dañuy bugg a delloo pot bi ci ndaal.
Ca ndaala ku naan jox sa morom. Laay mooy àdduna. Aïcha.
Wiyaya boye ko bugam kam xeeñow ko loola to jalawa yakara e xam ñoow geno ano jalwa toxona ya misom xam dak na tokol no mbaar.
Wiyaya boye ko bugam kam xeeñow ko loola to jalawa yakara e xam ñoow geno ano jalwa toxona ya misom xam dak na tokol no mbaar.
Yegatima bubala yarefuma toog ndeñow on le hat nandindawo tena boga xeñ laami ulalambon xaalis so widel kam adna am dak na tokol no maar. Kanga njaja ko dama kandaka nanga yen ka ko wondo to mebam digi makatam to babani ko tatna am dak na tokol no maar. Nanga njaja ko dama kandaka nanga yen ka ko wondo to mebam digi makatam to babani ko tatna am dak na tokol no maar. Waya boye ko buga kamenya ko lola to jalawa yakara e hamyo yeno ano jalwa to ya am dak na tokol no maar. Waya boye ko buga kamenya ko lola to jalawa yakara e hamyo yeno ano jalwa to na ya am dak na tokol no maar. Basyo begante hat mafkanda linge. Alay basyo begante hat mafkanda linge. Basyo begante hat mafkanda linge. Andalay basyo begante hat mafkanda linge. Alay basyo begante hat mafkanda linge. Andalay basyo begante hat mafkanda linge.
Began taxat maf ka ndasne. Walay barca began taxat maf ka ndasne.
Gars yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, tàccul ñu leen bu baax waaye Nicolas.
Merci, merci, merci.
Nicolas, ñu ngi lay gërëm. Moo doom, moo doom.
Waaw, mais tey rek.
Moo doom.
Noonu la demee de. Noonu la.
Merci. Gars yi, ñu ngi leen di gërëm.
Merci.
Ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Nicolas.
Waaw.
Ñu lay encourager, di la ñaanal.
Merci beaucoup.
Affaire yi gën a yaatu.
Jërëjëf.
Nga gën a feeñal lii, parce que li tax ñu woo la fi mooy lii ñëpp ko war a gis.
Voilà.
Ñëpp ko war a dégg.
Merci.
Culture la te dafa bokk ci li nu moomal suñu bopp. Ñu tàcc ko bu baax. Merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf gars yi.
Jërëjëf waay.
Léegi ni tuut mbokk yi, ñu indi leen ajaratu Ndey Diouf mu sëñ Fallou mu woyal. Jërë ngeen jëf. Dogaale.
Sëñ Fallu yaa ñu wutal gaal,
Jërëjëf, yaakaar naa ni sunu mbokku téléspectateurs yi tey def nal nañ leen galayaabe boo xamante ni ca dëgg-dëgg li nu bëgg ci culture ñu ngi koy génne. Te yaakaar naa ni woy woy ku baax am na ci solo, woy woy ku nu mën a roy am na ci solo, woy ku mel ni Serigne Fallou, yaakaar naa ni Balla ak Maram kooku bokk na ci li tax réew mi mel ni mu mel tey. Ñu ciy sant Yàlla, invité tey ndaanaan bu mag muy dégg ngeen ko Omar Thiam, professeur. Dégg ngeen lim fi wax ci sabar, ngeen dégg li Nicolas def ci ngel. Et troisième partie bi ñu indi nag ajaratu Ndey Diouf, ñu bëgg ñu tàcc ko bu baax. Ndey Diouf, Serigne Fallou, dangaa ñëwee sa tur liñ lay dàkkantele Serigne Fallou, mu doy la lool, mais namoon nan la nag ndey.
Maa leen raw, maa leen raw. Bekkaay di nuyu public bi fi toog.
Waaw.
Sama doomu ndey yi nga xam ne sama soppe yi.
Kenn bougé wul.
Kenn buusewul, ñëw toog nii. Xam nga lii tàccu leen seen bopp waay. Ñëw fi ca bëccëg, ñëw sañse nii rek toog jàkkaarloog man.
Waaw.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ju bare bare. Bekkaay, kontaan naa trop.
Amin, amin.
Kontaan naa.
Sénégal namm nan la, boo woyee dañuy am mbégte, moo tax Galiyaabe du ñu toog te néewunu bu ñuy toog di waxtaan ñu ne invité leen Ndeye Diouf.
Lay mbay.
Ñoom ñëpp 2STV loolu tàmm nañ ko ci ñoom. Gis ko mu doon nag artiste boo xam ne exemple la ci yar, ci nangoo liggéey. Man xam naa la, daje nañu États-Unis, gis naa jom ji, gis naa nangoo liggéey, gis naa artiste gi. Moo tax tey boo fi teewee ñun dañuy kontaan. Nga woyal nu Sëriñ Fàllu, war nu indilaat leneen.
Waaw, kii ma woy nag doom ju bëgg yaayam la, aji sëy na bu Dukkure.
Dëgg la.
Mu Sëriñ Babacar Sy.
Dëgg la.
Xam nga ñu baax ñooñu.
Waaw.
Ñoo waral nit ñi.
Dañ leen a war a woy.
Doole di góorgóorlu.
Loolu la.
Ndax boo woyee noobul, ku bëggoon a jaar beneen côté sax dana dellu gannaaw.
Dellu ginnaaw.
Mu looloo waral woy am solo.
Dëgg la. Mooy Racky Malick, directeur ensemble lyrique national.
Ba ma la xamee ba tey ci mbaax laa la xam ak nangoo liggéey.
Xamee ba tey
Seydina Muhammad Seynabu. Waaw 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 waaw, kor ndaan caam.
Wala xamee ba tey nangoo liggéey loolo laa la xamee.
Ba ma la xamee ba tey ci say laa la xam seeri ndaan caam.
La xamee ba tey jom fu la ngoor loolo laa la xamee.
Ba ma la xamee ba tey ci say laa la xam kor ndaan caam.
Wala xamee ba tey nangoo liggéey loolo laa la xamee.
Ma ne ko day ba way sama waaji, wax leen tey ma way sama waa.
Ba nangoo liggéey
Ko àndal teral nga ko,
yow ak nangoo liggéey
ko àndal teral nga ko,
ka nangoo liggéey i ko àndal teral na koy, iyo ko àndal teral na koy, ko àndal dimbale na koy,
ko àndal teral nga ko. Yee ko mu àndal dimbali na la, nabu ko mu bokkal teral na la, ko bokkal teral na la.
we àndal dimbale ni koy.
Ma ne wax leen ci Babacar, ma ne wax leen ci wax leen ci Serigne Babacar Jàllaay, Serigne Babacar Si mu ne borom bone kaare ba, borom bone kaare ba, yee koko di Sidi Mbay, Serigne Ndeye Astu Joob koko di Sidi Mbay.
Yow fi sàggan ñu dem balaay, way ku fi sàggan ñu dem balaay,
Wax leen ci Mbay, wax leen ci Sidi Mbay,
fi sàggan ñu dem balaay, yow ku fi sàggan ñu dem balaay, yow ku fi sàggan ñu dem balaay.
billaay wax leen ci Sidi Mbay, yee wax leen ci Sidi Mbay. Ba ma la xamee ba tey ci ngor laa la xam ak nangoo liggéey.
La loolo laa la xamee.
Jërëjëf, jërëjëf Ajaratu Ndey Diouf, way ku baax. Waa magam a ngi noonu parce que yéene teral jaal musa ale ngi noonu, ndeysaan mi ngi noonu.
Waaw, sama mag ju baax jooju xam naa ne buñ tuddee sëñ Babacar nga yëngu.
Balaa ngaa ñëw ci troisième morceau bi, Buur Saalum a ngi nii te tey gis nga li am, gis nga professeur Omar li mu fi def, nga gis maître El Hadj Diouf ñëw toog, professeur Omar Thiam invité ko, te tey daanaka galeyaabe bi galeyaabe Siin ak Saalum la.
Waaw waaw. Um na lamba jeey mbar dootu barey Juuf doom bu niroo baay ja wàcc naay. Mu ne jàmbaar laay, jàmbaar la, billaay Elaas Juuf jàmbaar ngaay, lu réew mi ñaaw ñaaw du la tax a ñaaw.
Waaw waaw,
Sama waaji jàmbaar laay, jàmbaar laay Juuf, yaa dëkk Saalumeey. Mu ne góoru Mata Jàllo laay, lion di ndukumaan la Adam de fer, waa Saalum dañuy bañ ba dee. Maître Elaas Juuf nuyu naa la, borom maami buur yi nuyu naa la. Ma ne ko loolu maa la ko nuyoo Juuf, maa ko dimbalee sama nijaay jooju nga xam ne Caam daf daan tëggal sama yaay ca Kaolack.
loolu moo ko moom. Waaw,
Kon bi ma ñëwee léegi fekk fi soxnaam dama kontaan, ndax tey da nga boole ñoo xam ne ci famille bi ay bokk rek nga boole.
ndeysaan. Waaw waaw, ay mbokk kese, ay mbokk kese.
Kon ñu ngi ñaan yàlla mbay, yal na yàlla guddal fan wi.
Amin
Borom kër gi di El Hadj Ndiaye yal na ko fi yàlla yàggal ak soxnaam Marème Ndiaye, barke yonent bi.
amin. Ñu ñëw ci troisième morceau bi, mais nday fan la art bi toll actuellement, fan la musique bi toll ak groupe bu Ndey Diouf fan lañ toll?
Waaw, xam nga groupe bi mooy groupe Sëñ Fallou, mooy bëgg Sëriñ Fallou, ndax ñun xam nga ne ci Sëriñ Fallou la ñuy dox.
Waaw, dëgg la.
Mooy nuyu bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbacke, Cheikh Abdou Karim Mbacke mu baax moom borom dindee xayra.
Borom makaani max laa.
Ñuy yëngu nag ci aar bi, te it loo yëngu lu nekk da nga cey góorgóorlu.
Waaw
Nee nañ booy dawal mbege sax fexe la jël pee.
waaw waaw,
Mënaguñu ba léegi nag ñu ngi jàng, waaye bu ñu sañoon dañuy bégal suñuy soppe fu ñu toll di bég, fu ñu toll seeni xol di neex.
aha, dëgg la, waaw,
Moo tax ñu ngi yëngu ci aar bi mbay, te yéen a ñu jàppale.
dëgg la. Yow da ngaa baax. Nga ñëw ci troisième morceau bi wax ci lan wala balaa nga ak maître loo wax ci ndey?
Ndax tey dafa spécial, lépp spécial.
Léppay spécial.
Defe naa émission mel ni ma soo koo def.
Déedéet,
Kon tey Sine ak Saloum ñoo aye.
dëgg la.
Ah, bu ma Omar invité,
Aha
ma fekk fii ndey mi nga xam ni dañ koy tiitaroo,
aha, dëgg la.
te xam naa sax ne ma am na lu muy préparé pour man.
Waaw.
Naa wax na ma ko, dafa jotagul.
Dëgg la.
Fekk tey jii Tabara def li mu def, créé li mu créé pour man ak Omar.
Ah ah,
Xam nañ ni fonk nañ Buur Saalum.
waaw.
Fonk nañ seen géer.
Aha.
Fonk nañ cosaan.
Dëgg la.
Te nag dëgg-dëgg li mu tax sama xol sedd mooy tey buur bu toogoon li ko daree Kajoor, Bawol, Waalo ba Casamance, tey fi ma toog,
Aha. Aha.
bu sama gaa yi tëggee, bu ñu wéyee, sigil ma sigil si Saalum, du ma sëgg.
Ah. Ah. Déedéet, doo sëgg.
Du ma sëgg ndax du ngeen ay como.
Déedéet.
Du ngeen ay cuune.
Déedéet.
Aar ngeen di def ba mu jeex tàkk.
Saalum yëngu Amin.
Yàlla na leen Yàlla aar. Yàlla jàppale leen ndax ndamu Siin ngeen ak ndamu Saalum.
Jërëjëf.
Kon bu Buur Saalum toogee lii am.
Ah.
Ah, ma sama xol sedd na.
Sa xol sedd na.
Yàlla na leen Yàlla dimbale, jàppale leen.
Jërëjëf.
Kontaan naa baax.
Maître El Hadj Diouf, jërëjëf. Ndey, nga ñëw ci troisième morceau bi nag.
Bagalanga sere koñ dene dumbe sa ñambaar musokoro baax.
Tey gis ngeen li nu def. Balaa Ndeye Diouf di ñëw ci dernier morceau bi, ñu nuyu képp kuy bokk ci doomu Siin ak doomu Saalum. Tey Gale Yaabe nii lañ ko defee. Et bu wooyee dugg kër baay, ñu ngi nuyu njabootu maam Abdoulaye Niass yëpp, ñu ngi leen di ziyaare. Man samay sëriñ lañu, samay xarit lañu, ndaxte ñëpp gis nañu fa ma tàmbalee ca ñoom la woon. Kon maa ngi leen di ziyaar bu baax, fàttewuñ ci kenn. Waaye balaa ñoo tàgge, dafa am lenn rek lu ma bëgg a laaj Omar. Instrument leget alpulaar ak séeréer, kan moo ko ci moom? Parce que damay koy gis ci alpulaar yi, gis gamb yi, gis leget tamit ñu koy utiliser. Kan moom moom leget?
Laaj nga lu am solo. Man sax suma gamb yi ñëwul, muy gamb yu mag yooyu.
Waaw.
Comme ni nga waxee woon ak man sax moo tax ma wàññi sama dangar. Mais dama la bëgg wax ne diggante tukulëër ak séeréer, soo demee Nammandiiru fi mu ne nii, soo Nammandiiru mu ngi Fuuta.
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Aha. Namma fu mu ne? Biir Fuuta.
Boo gasee su njaqi maami séeréer da nga leen fay fekk foofu.
Waaw. Aha.
Dama lay wax tey lu dul deñ. Xam nga séeréer yi lan moo leen jëlee Fuuta?
Waaw. Aha.
La conquête des Almoravides bi ñu indi islam.
Waaw.
Ci diggante boobu métissage pël ak séeréer ci la tukulóor juddu.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, parce que lu tax Yàlla soo seetloo arab yi ñoo fi gënoon a maanaam doy waar.
Waaw. Waaw.
Yàlla génn fa Muhammad pour defar leen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Séeréer yi c'était des païens, ay ceddo lañu woon.
Waay. Aha.
Pël yi dañoo saay-saayoon.
Waaw.
Yàlla boole ñaari giir yooyu, génn ci ku mel ni maam Alaaji Malick, génn ci ku mel ni Ahmadou Bamba, génn ci ku mel ni ñoom Baye Niass pour ñu defar xeet wi, ak Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Ah, ak Cheikh Omar, ak Cheikh Omar Fouti, ak Cheikh Omar Fouti Tall. Waa kay.
Leket nag dafa nekk loo xam ne xylophone la, instrument xylophone la, mais nag aussi légume la.
Waaw. Légume la.
Waaw, Yàllaa ko sax mu taw mu sax. Tukulóor am na ko, séeréer am na ko, waaye séeréer yi nag ñoo ko fi indi.
Mais ci tukulóor yi lañ ko jëlee.
Waaw, non, ñoom dégg may la séeréer yi jur tukulóor yi.
Fuuta lañ ko jëlee. Waaw, voilà.
Séeréer yi ñoo jur tukulóor yi.
Ñoo jur tukulóor yi, dëgg la.
Li ma la wax noonu, séeréer yi moo jur tukulóor yi.
Ñoo, waaw, ñoo jur.
Séeréer ak pël, métissage boobu ci la tukulóor génn.
Waaw. Ci la tukulóor génn.
Waaw, loolu mooy li am abra.
Dernier mot bi ngay wax balaa ndey.
Dernier mot bi may wax mooy di la sant bu baax nag yow Alaaji Bekaay, ndax man benn animateur ñemewuma invité, parce que man mooy waaw, xam nga lu tax?
Waaw. Jërëjëf. Ah. Waaw.
Comme li ma la wax rek, damay bañ.
Waaw.
Man su ma toogee ci làmb ji dégg ñoom Adja Xaar Mbay woy ak Jaal Mbaay mii, su ma yaram dafay taw ñu yaaba ca suuf.
Waaw. Xa jaal. Aja jaal. Waaw.
Gis nga patrimoine dañ koy dëkkal.
Waay.
Leneen li may lancé artistes yi aussi mooy suñ conception ndënd yi nañ bàyyi poorum jémbe.
Waay. Waay. Waaw.
Tubaab bu ñëwee rek jémbe lay.
Waaw, loolu dafa bari. Léegi damay gis ci biir làmb jeeg ci manifestation ñu jël jëmbe foor ko sabar.
Te xam nga
Mais loolu rafetul.
loolu li muy def Alaaji, suñ patrimoine lay réeral, dootuñ bokk.
Waaw.
Maliens yi ak Guinéens yi damay daje ak ñoom festival, ñu am mais Omar, ñu lii ñoo ko moom.
Waaw. Way.
Yéen li ñu neex si yéen mooy seen peeg yeeg seen mees yi, looloo ñu jaaxal.
Dëgg la.
Beneen bi mooy dañuy jël cung dugal ko ci tëgg mi, dootoo xam gaam bi lan la, doo xam ndax lii bu dee olof yi la, dootoo xamee faru jar ak ceebu jën ak yangaam ak ya, dootoo ko xamee.
Déedéet.
Da ngay dégg mu naan kini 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 kini, mais loolu mooy lan?
Xam kenn xam na. Dëgg la.
Kenn ku ne da ngay fonk sa patrimoine. Loolu lay ñaan xale yi, nañu fonk suñu patrimoine. Waaw, nañu fonk suñu patrimoine. Di sant nag bu baax Maître Alaaji Diouf Buur Saloum, di sant 2STV, di sant Alaaji Ndiaye, di ko wax ne tey nag boromam yi séeréer yi ñoo moom fii tey.
Waaw. Waaw. Waaye ñoo moom fii. Waaw, tey yéen a moom.
Jërëjëf Bécaye.
Jërëjëf. Maître, kàddu bu mujj bi.
Gala Yaabe moom patrimoine Sénégal, ndax Bécaye Mbaye moo ko inscrire ci programme culturel national.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon Bécaye, yow la ñu gërëm, ndax yaa ngi enrichir, yaa ngi yokk art bi, te art bi ko yokkul yaa ngi koy wàññi.
Dëgg la. Dëgg la.
Qui n'avance pas recule.
Recul. Waay.
Kon ñu mel ni yow it, askan wi war nañu bàyyi xel, gën leen di ñaax, di leen gën di encourager.
Dëgg la Diouf. Dëgg la Diouf.
Ñii nga fi invité it, di leen félicité.
Dëgg la.
Yi ñëpp
Waaw waaw.
maa ñoom la.
Yow ñoom la.
Ñunu neen la, nous dans nous, le Sine et le Saloum.
Nous dans nous. Et le Saloum.
Nga yàgg ñoo
Merci.
Les nuits
teral torop nag Diouf, ma ne ko nga yàgg ñoo teral torop.
Les nuits du Sine.
nuits du Sine, pour parler comme Senghor. Xam nga nu yooyu mooy ngel yi, mooy mbapat yi, mooy tëgg yi fi Omar Thiam tëgg, ànd ak mbër yi, ànd ak cosaan.
Waaye waaw. Aha. Waaye. Ànd ak cosaan.
Waaye nañu toppatoo suñu cosaan.
Nan ko toppatoo.
Un peuple sans culture est un peuple sans âme.
Waaye. Sans âme. Bilaay wax nga dëgg. Bilaay wax nga dëgg. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf maître El Hadj Diouf. Ndeye Diouf, benn message ngay jox waa Sénégal balaa ngaa tëgg dernier morceau bi ak sa xarit yu baax yu yaru yu silvissé yi, ah, defar ba mu baax ñëw toog.
Waaw, tey damaa kontaan.
Waaw.
Dama kontaan trop ndax dama invité samay soppe, samay famille.
Waaye.
Di ci jiital nag waa kër soxna moom it Sayer Diop, sama doomu ndey yi toog.
Dëgg la.
Nga xam ne bi ma ñëwee Dakar rek, sëti Serigne Touba yooyu ma dal, ma jaar ci ñoom.
Dëgg la. Dëgg la.
Samay doomi ndey tey bu ma limee rek, bu ma yeboon damay jum, ndax public bi nga gis yëpp Ndey Juuf lañ wuy si.
Dëgg la.
Ñii Seyda Musu Koro Mbay yónni leen ay doomu ndeyam ñëw toog nii. Sama xarit yi nga xam ne lu ma woote ñu nga ca. Munuma lim
Bul lim.
ndax bu ma limee damay juum.
Bul lim, bul lim.
Ma ne ko munumaa lim ndax bu ma limee juum.
Boo limee rek lim saal bi.
Moo tax damay nuyu public bi ñu fi toog ñëpp. Bu ma jiitalee soxna moom mi rek, nga xam ne ñoom sama xarit yi fi toog ci bëccëg ba léegi ñu ñëw toog di ñu jàppale.
Waaw. Waaw.
May nuyu nag sunu càmmiñ ji nga xam ne càmmiñ Ndey Astu Jóob la, jógee Mali
Waaw. Waaw waaw. Kenn du moom.
ñëw ci bis bi.
Ivan.
Iva Iva Diallo mu baax mii, borom cuub yu rafet yi, indi cuub yu rafet yi, ma di ko béggee ndax sama doomi ndey jële xaritam la muy Ndey Astu Jóob.
Ivan Diallo. Mali la jógee, indi cuubam. Dëgg la.
Kon ñun Sénégal, boo wootee say xarit ñëw, say dëkkandoor ñëw, say doomu ndey ñëw. Ana Sow sama doom jee nga xam ne moo may defar ci télé bi, di ma sañseel.
Ah. Mais bëggoon naa nuyu artiste bi toog. Jeewo.
Jeewo Diallo.
Sama soppe la.
Jeewo moom laay woy léegi ndax
Waaw, nuyu naa ko. Bëgg naa nuyu Marietou Sissoko.
moom yaayam.
Moom tam artiste la boo xamante war nañ koo nuyu bu baax a baax.
Moom yaayam ak sama yaay la woon.
Waaw. Waaw. Moom Jeewo.
Moom Jeewo yaayam la woon ak sama yaay ca Kaolack ndangaan.
Ah, kon kóllëre gu yàgg la.
Kóllëre gu yàgg la, sama doomu ndey la.
Kóllëre gu yàgg.
Aji Jaal Mbaay ma la ñëw, ma wax ko bis bi te muy ñu bokk Seyda Musu Koro Mbay, mu ñëw toog di sama mag.
Waaw. Waaw.
Mareetu Soxo mais ñoo bokk Seyda Musu Koro.
Dëgg la.
Kon tey bu ñu ñëwee toog fii, sama mbokk artistes yi ñëw toog, soppe yi ñëw toog, sama nijaay Malick Socé mii nag mënuma ko fay.
Sama ndijaay maa ko moom, sama ndijaay la man.
Socé, yal na Yàlla guddal fan wi.
Man mii lay sama ndijaay.
Kii toog nijaay Malick, fu ngeen ma gis-gis maa moom.
Bilaay.
Kii di rakkam di nijaay góor gi Socé, di rakkam, fu ma jóg ñu dar ma te daan xalamal sama yaay.
Góor gi kenn du moom. Waaw waaw.
Kii di soxnaam di sama yumpaañ nga xam ne boo ko ne koo bëgg mu ne Ndey Juuf.
Ah, kon kii sama yumpaañ la.
Sama yumpaañ a ngi nii toog.
Moo tax mu dend ak sama ndijaay.
Yumpaañ faanaa ngi nii Mbuub. Ma ne ko yumpaañ faanaa ngi nii dend ak sama nijaay. Kee di aji Ami Soose, Ami Soose mais di rakki nijaay Malick Soose di ma awu.
Ah, xoolal loolu waay.
Jógee Ndofane ñëw.
Ah.
Sama tëggkat yaa ngi nii nag.
Waaw waaw. Ñii miin naa leen.
Ibu Jaañ sama càmmeñ ji. Ñii miin nga leen.
Miin naa leen.
Lat Njaay toog nii.
Lat kenn du moom.
Jëmm ji toog nag muy saanew ñing.
Waaw.
Sama nit, sama yaay la daan tëggal ca Kaolack.
Moom Saliou Njëng mi.
Li tax ma jëlee ko Kaolack ne ko kaay bokk ci galaya bi, moo daan tëggal sama yaay ca Kaolack.
Dëgg la.
Muy saanew ñing mi toog. Waaw waaw. Kon kontaan nañu trop. Di bëggee nag Caam.
Ah.
Caam sama tamakat bi
Waa, ah, sama ndijaay la.
nga xam ne nii Waalo Waalo la, waaye dafa saf sàpp ci Saalum.
Waaw. Waa, ndeysaan, dëgg la.
Fu ma dem tourner rek maa ngi moom a fa ànd ak sama gaay yu baax yi.
Waaw.
Bekkaay
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla.
ngoong borom 2000.
Di gërëm nag Aysa sama doom ji di ma feccal.
Waaw waaw.
Aysa sama doom ji di ma feccal.
Waaw waaw, te mën a fecc ba ah.
Ba mu tolee nii ba léegi nga koy gis samay clip.
Daa sob de.
Mu ànd ak càmmeñam jee ñëw di fecc si galaya bi.
Ah.
Kon maa ngi leen di nuyu. Di nuyu nag ki génn fii muy bitigu sëñ Babacar Sy.
Ah ah, kii baax.
Di gërëm nag sama doom ji ma musóor nii tagal gu rëy gi muy Aminta Njaay.
Ata teg na ko ci yoon. Kon jeena.
Di leen bëggee rek bu baax a baax. Ñu ñëw ci fin bi.
Kontaan nañu ci yow ñu de.
Di nuyu Korturaat ay dara ak Awa Seex doomu ndeyam ji ma àndal. Maa ngi nuyu ñëpp, mënuma lim ndax dama bég tey. Dama kontaan, tàccu leen loolu, vraiment kontaan naa.
Jërëjëf. Góor gi.
Ndey Gay kor ndaan Caam maa ngi lay nuyu. Njàmmeeg maar Xaasim ak Seynabu borom baay bu baax bi, yal na Yàlla guddal fan wi géey.
Dëgg la.